Ñëpp dañu ma woone ma dañoo bëgg nga santal ñu sëñ Cheikh ngir taxawaayam rafet na lool, pëstéefam mate na ko, jomam mate na ko, personnalité mate na ko, rëccu wuñu liñ ko doon jiitale ci liggéey bi. Mbir dina am nga jël nit jiital ko ca, mu doxaleen ca doxalin woo xam ne du leen gënal ci biir liggéey bi, ngeen soppi ko jël keneen jiital ko ci liggéey bi. Waaye moom mii mboolem ñi jiite liggéey bi ñëpp, mboolem ñi bokk ci liggéey bi ñoom ñëpp la seen xol sedd ci moom. Mu doon ci jàmbaar lool, muy Serigne Cheikh Diène borom 1947, moom Serigne Souhaïbou Diène, moom Serigne Mbacké Marème mu Cheikh moom leen Baara maam Cheikh Issa Diène. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la. Léegi bu ko defee sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Baye Diagne. Kon bu ko defee ñu sant.
Lii nga leeral dimbali nga ñu bari ci jataay bi, waaye man dimbali nga ma. Te nit njariñ rek lañ koy doyee, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njariñ rek lañ koy doyee. Te ndox nag bu ñu ko taajee te mënuñu cee sangu, mënuñu koo naan, amul njariñ. Kon dimbali ti nga nu, yal na Yàlla dolli sa taxawaay. Yow sonn gi ngay sonn ci liggéey bi, mboolem ñi nga bokkal liggéey bi ñëpp xam nañ ko. Bala nga am jàmm rek liggéey bi daa tàmbali ba nga nekk di servi gan ñi, ñuy lekk ñuy naan di leen dalal. Yal na Yàlla guddal sa fan te wéral la. Waaye nag ki waral coow li moom la ñu fas yéene waxtaane, waaye ki waral jataay bi moom la ñu fas yéene waxtaane. Waaye may dalal bu baax sang su baax si egg si léegi, ñoom it bokk ci biir liggéey bi, ndax ñoom lu nu am Cheikh Issa la, waaye nu nu mel Cheikh Issa la. Noo ngi leen di dalal bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy doon ñoo xam ne boo leen fekkee Ndakaaru xam ne fanu ne ña ngi fay liggéeyal maam Cheikh Issa Diène, waaye ña ngi fay liggéeyal Serigne Touba, ña ngi fay liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi. Kon noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Bu ko defee kan la ñuy bëgg a jox kàddu gi? Serigne Moussa Diène mu fas yéene waxtaane sunu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène, mu fas yéene waxtaane sunu jàmbaar ja ka nga xam ne dane woon dann sanga mu tedd ba Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bale sa buri sëñ Mbàkke maaram xaadim buri ci moom sëñ si ba sumi ci baali borom pakk bi nu barkeel bi. Waaye ki ngay waxtaane moo nu dimbali, ki ngay waxtaane moo nu sagal maam Cheikh Issa. Sëñ Bamba ne ko woon Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal njenne ma fekk la fa ak la gën. Waaye kat wane ku weddi lii dama lagan Issa di mbar moo manu gan yaaram la wute nag sangam Bamba ko ñàkk ci xarnu bi. Sa waay du ñee waayu keneen, sa waay du xaj ci jëm feneen, deesu la gëm di gëm ne sa diina doy na xarnu bi. Bu leen yéem ki ñuy teete, yéem leen ko koy teete. Ñun de maam Cheikh Issa Diène suñu lay ji ñuy teete. Kooku may kan? Baye Cheikh mu leen baara Diène borom Diène la gan borom pakk bi nu barket bi, Baye Cheikh Abdou Salam, Baye Cheikh Abdou Latif Diène, yàlla fi yegg ci wér. Kooku may kan? Baye Cheikh Bassirou Diène, maami Serigne Sidi Xay Diène. Kooku may kan? Baye Serigne Mbacké Diène borom pakk bi nu barket bi, maam Cheikh Issa Diène. Ku bëgg maam Cheikh Issa Diène jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko. Cey ki ngay waxtaane, ki ngay waxtaane ak dundam ak yëngoom ak dalam léppam da koo jëme woon ci Serigne Touba. 61 ndaa ak benn ñoo nekkoon njaareem, maam Cheikh Issa Diène di ko root, waa ahlu badrin di ko naan. Buñ masaana bëgg cere ndawal dañ naan demal kër maam Cheikh Issa Diène. Buñ masaana bëgg cere ndawal ca njaareem dañ naan dem leen kër Cheikh Issa Diène. Barke Cheikhul Khadim. Cey ki nga fas yéene waxtaane Serigne Moussa. Toog nga Ndakaaru di waxtaane Cheikh Issa, murid di daanu di mbëkk miiri, xam ne ki ngay waxtaane du gone kenn, maam Cheikh Issa, maam Cheikh Issa, maam Cheikh Issa, maam Cheikh Issa. Cey ki ngay waxtaane, cey ki ngay waxtaane. Noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba ni rawal ak civil keroog peer ba. Saa waaji, saa waaji, ndama ngi ci gàccaa ngi ci, waaye saa waaji, saa waaji na fekk sa waaji mat waay. Bu sa waaji matee waay nga mën cee tooñ, mën cee fayu, waaye bu sa waaji mat waay dalay toxal. Maam Cheikh Issa daa mat waay, daa man kanamam, man ginnaawam. Maam Cheikh Issa mooy ki nu sagal, maam Cheikh Issa mooy ki nu dimbali.
Cheikh Issa moo tax ñëwunu kenn, seetaanun kenn. Xol bi nu yor maam Cheikh Issa ci nekk. Sunu xol, sunu xol, sunu xol bi maam Cheikh Issa Diène ci fanaan, moo ci yendu. Sunu xel maam Cheikh Issa la nu xool. Borom njenne, borom njenne, borom njenne, borom njenne. Kon Serigne Moussa Diène la ñuy daal di jébbal kàddu gi. Waaye nag coow li, coow li, coow li, coow li, coow loo dégg ca pindub teen ba ñaamut baag la te bëgg duy liggéey ndoy bitig la ko rek la perte sa yaay la tooñ la ca bàyyi daa sori doom jotiwu fa ndey ko jëlelil doom indil ko. Waaye nag waa Silatu Rahim ñoo waral jataay bi de, waa Silatu Rahim yal na Yàlla guddal seen fan. Ki doon yëkkati kàddu yi mooy Baye Diadji, communicateur traditionnel, la qualité fait la différence, communicateur Mame Cheikh Issa Diène. Vous avez la parole.
Jërëjëf.
Awal bis ñëpp ay tuttànk la. Yan Yàlla sàmm leen, def leen ay mag, def leen mag lislaam ba li nu yéene ci seen yoonu maam bi ñu jottal ko te sottal ko. Di ñaanal kilifa yi bu baax a baax, sëñ Abdou Latif Diène, suñu borom gën koo dëgëral, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ak mboolem kilifa yëpp. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, do ngant ci waxtaan wi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Jërëjëf sëñ Cheikh, sëñ Fallou, sëñ Cheikh Ndigal, ñu ngi leen siyaar bu baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, waxtaan wi am na solo lool. Bokki taalibe yi bég nañu ci mbég moo xam ne Yàlla rek la nu koy seedeel, di ko seedeel sëriñ bi, ndax lii nga fi waxtaan am na ñoo xam ne xamuñu woon nu ñuy doxale ci bokk gi, waaye xamuñu woon fu ñuy teg seen tànk ci bokk gi ba bokk gi mën a rafet, mën a jot. Waaye dimbali nga nu, dimbaleetunu nii nga ko defee woon daaw. Yal na Yàlla doole laa dëgëral, doole laa taxawu ci doole maam Cheikh Issa Diène. Sunu xol bi sedd na lool ci yow. Mboolem ñi nekk ci biir liggéey bi ak ñi nga xam ne ñëw nañu teewe jataay bi, ñépp bég nañu mbég moo xam ne Yàlla rek lañu koy seedeel. Waxtaan wi tege na te ku ci nekk mën na ci feddali laxasaayam, waaye mën na ci jële ab yóbbal. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la. Daara Ji TV, ku nekk xam ne ne boobaak léegi mi ngi jël image yi di ko jàllale. Képp koo xam ne génn nga ci jataay bi rek, mën ngaa dugg YouTube daal di télécharger, mën ngaa dugg YouTube daal di tàppe Daara Ji TV, mën ngaa tàppe Daara Ji TV, mën a seetaan jataay bi, waaye abonné ci seen bi, ndax liggéeyu Cheikh Issa rek lay wone. Bu ko defee, bu ñu jullee ba noppi, Serigne Moussa Diène moom Serigne Mbacke Marema moom it mi ngi nii toog war a waxtaane maam Cheikh Issa Diène ci jataay bi. Kon bu ñu jullee ba noppi, ñu daal di dellusiwaat ci mbaar mi, gën a jekkalaat toogaay yi, gën a taaralaat jataay bi, daal di jëbbal kaddu gi Serigne Moussa Diène mu waxtaanal ñu ci sunu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Bu ko defee rek liggéey bi gën a ala dawme, gën a ala dawme, waaye gën a dawme ala, waaye gën a def ala njenne, ndax ñi woote ay jàmbaar lanu, ay nobb lanu, ay faris lanu, liggéeyal seen maam, maam Cheikh Issa Diène rek leen ñor. Ku gis seen jataay bi nii nu toogee ak liggéey bi ni nu koy doxalee, bu ci lu ci nekk ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp, te bu leen neexoon dañuy toog am ñoo xam ne ñu woo leen ñu ñëw liggéeyal leen liggéey bi, waaye ñoo ko liggéeyal seen bopp. Ñoo togg bernde yi, ñoo defar bernde yi, ñoo koy séddaleel seen bopp, ñoo taaral jataay bi, ñoo jëli bagage yi defaral ko seen bopp, toog di jokk ak bokk, di waxtaane seen maam, maam Cheikh Issa Diène. Loolu nag lu rafet la, doon na loo xam ne wax dëgg Yàlla am nañu ci mbégte ak kontaan. Waa Silatu Rahim ay noobu lanu, yal na Yàlla guddal seen fan te wér leen. Damay bippe waaye wooteeguma li ma war a wax ci ñoom, waxaguma ko, ndax nag wax dëgg Yàlla ku fekk mbojj mi moo mën a wax ni dugub ci toll. Serigne Moussa, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziara.
Jërëjëf.